Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allazi allamta Luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara yi Xikmatul Yawmi numéro 1 ak 2 ak 3. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalix Si da leen ko defal. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, jógee ci ku am solo, muy kenn ci jàmbaar yi fi jaaroon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam, muy Cheikh Seydil Muxtaar. Yàlla na ko suñu borom fayal, dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Mu doonoon jëmm ju am solo joo xam ne nii liggéeyal na sunu borom, liggéeyal yonent bi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa maamam, liggéeyal lislaam, liggéeyal jullit ñi, rawatina liggéeyal murid yi. Mu waxoon wax joo xam ne nag wax ëpp ko solo, ndax mi ngi aju ci yar ak i teggin, te ku ne xam na ne yar ak i teggin mooy liy jariñ ab jullit àdduna ak alaaxira. A Cheikh Seydil Muxtaar dafa waxoon ne ku yaruwul du yor dara, ku amuti teggiin it du teggi dara. Loolu nag alquran la, xadis la, waxi Sëriñ Tuubaa la. Sun borom tabaaraka wa taala day wax ci alquran ne ëllëg yowmal xiyaam alal ak i doom ak dara du fa jariñe lurul xol bu mucc. Loolu mooy jikko ju defaru. Yawma laa yanfaxu maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko sun borom di tagg ci alquran, taggu ko ci askan, taggu ko ci alal, taggu ko ci daraja, waaye ci jikko ju rafet la ko tagg, muy makaarimal axlaaq, wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man kat xam ngeen lu ma fi wutsee? Ñu ne ko xam. Mu ne damaa ñëw ngir mottali tedd ngay jikko yi. Innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Kon loolu rek mooy jariña. Moo tax yonent yépp ak nit ñu baax ñépp, cër yiñ am yépp, sun borom tabaraka wa taala moo leen ko jox, waaye nag daf leen a jaarale ci yoonu yar ak teggiin, li ko dalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci yonent yépp. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ba ko sun borom di recevoir ci xurwa, ba mu ñëwee ba jege ko, sun borom moo ne ko summil say dàll kat, ndax fi nga jëm fu tedd la. Faxlax na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, ba leen suñu borom yéenee njariñ ci yonent bi ak ci lislaam, daf leen a wax nu ñuy àndeek moom. Buñ demee ci suratul xujaraat, fala leen suñu borom jàngalee ay teggin akub yar, te loolu mooy ak taalibe. Saar woowu ak taalibe lay jàngale. Fam tàmbaleek ñoom mooy: yéen kat, yéen jullit ñi, bu leen jiitu Yàlla ak yonent bi ci dara, na ngeen topp ci seen gannaaw. Yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Del leen wax ne yéen bu ngeen toogee yonent bi kat, seen kàddu bu mu gën a kawee kàddoom, bu ngeen di wax ak moom it bu leen mel ni ñuy wax ak seeni moroom, ndax loolu day yàq seeni jëf te du ngeen ko yëg. Yaa ayyuha alladina amanu laa tarfaxu aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'd an taxbata ahmalukum wa antum la tash'urun. Di wax ne ñi nga xam ne nag dañuy damm seen kàddu ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom day sun borom dana leen dimbale, sun borom dana nooyal seen xol ci ragal Yàlla, tey dana leen jéggal, danañ am tamit yiwu rëy rëy muy àjjana bu ëllëgee. Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubuhum littaqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim. Naan ko nag yow yonent bi, ñi lay woo taxaw ci biti di la joor, ñooñu day li ëpp ci ñoom amuñu xel. Inna alladina yunaaduunaka min waraa'il hujuraat aktharuhum laa yaqiluun. Buñ muñoon ba nga génn moo gën ci ñoom. Walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu xafurur rahim. Kon ndeke.
Di bañ a nekk ci biti di woo sa kilifa gu nekk ci biir, wala nga nekk ci biir di ko woo mu ne ca biti, loolu lépp bokkut ci ab yar, bokkut ci teggin, bokkut ci ak taalibe. Moo tax sun Borom tabaaraka wa taala doon ko baaxee saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Bu ñëwee ci sunu waaji di Sëriñ Tuubaa itam, dafa doon yonent bi, waaye noonu nañu ñu nit na ngeen roy saxaaba yi ndax ñooy seeni bàyyi diine. Te Sëriñ Tuubaa dafa daan wax ne kër gi de lenn rek fi am njariñ, ku ko yóbbu ba woo fi dara, waaye ku ko fi bàyyi yóbbu woo dara, muy ab yar ak i teggin. Bu ñu demee ci nax ju itam, gis nañ ne téere ba lépp mi ngi ko tëgg ci jàngale ab yar ak i teggin, te loolu mooy tax a jariñu àdduna, mooy tax a jariñu itam àllaaxira. Bu subaa insha Allah ñu gën cee ñëw ci yar ak i teggin. Yàlla noonu suñu Borom fayal Cheikh Seydil Muxtaar. Ñoo ngi soññaat mbokki taalibe yépp, di leen sant, di leen gërëm ci xikma yi ni ñu koy tasaare ak ni ñu koy jariñoo ak ñaan yiñ ciy ñaan ak soññ yiñ ciy jot yépp. Waaye di leen soññ itam, di leen tàllal loxo ci liggéey bi waa daara Hikmatul Yawmi di def ngir fas yéene gën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci at tarbiya wa taalim, jàng ak jàngale. Ku ci bëgg ay leeral nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.